Asalaamaaleykum mbokku internet Firi Info yi, ñu ngi lay ziar baat bu baax, di leen bëggee saa su nekk. Tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy bu ne la 4 la 5, suñu xel dañuy dem ci li nga xamante moom mooy ñaar rakk fii nga xamante ni moom mooy si département wu Koungheul. Ñu ngi fii tey si biir jàkkay Murit ci li nga xamante ni moom mooy si liggéey bi. Liggéey bi tàmbali na depuis démb ak barki démb. Tey nag mu ngi nii ñuy wàccaat ci li nga xam ne moom mooy don de sang bi. Nit ñi ñu ngi ñëw di maye deret pour li nga xamante ni mooy si liggéey bi la bokk. Ki nga xamante ni tey moom moo jiite commission bi sociale bi mooy jëwriñ Souleymane Mbengue, moom moo yore wàllu commission sociale. Moom si boppam dañ ko oo léegi mu ñëw waxtaan ak ñun si bés bi, si wàccaay bi, ndax nit ñi ñu ngi ñëw maye li nga xam ne moom mooy deret bi, ak ndax nit ñi ñu ngi ñëw, ndax respecté nañ ko li nga xam ne ak mesure barrières yi. Bu ngeen jëlee suñu ginnaaw, ngeen xam ne ñoom tamit ñu ngi si kaw depuis si suba ba tey. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jugee hôpital, médecin yaa ngi fi di saytu nit ñi, en même temps di dox si li nga xamante ni moom mooy di saytu deret ji, di xool ñi nga xamante ñoom tamit am nañ feebar, ñu xoolal leen. Kon bu ko defee ñu ànd ak yéen, ngeen xool image yi, ngeen xool vidéo yi, ngeen xool ñi nga xam ne ñoom la gars yi di maye. En même temps ñu oo ki nga xamante moom mooy Serigne Souleymane Mbengue, jëwriñ, mu ñëw waxtaan ak ñun quelques éléments yoo xam ne ñu jël ko, ñu wan leen ko ci Firi Info, incha Allah. Kon ñu dem seetaan quelques éléments, ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Souleymane Mbengue.
Cant gu ànd ak jooyu xol ngir Yàlla. Wa baxdu maa ngi dellu sant Yàlla, cant gu ànd.
Jërëjëf mbokk internet Firi Info, comme ni leen ko waxoon, ñu ngi taxaw ki nga xamante mooy jëwriñ Souleymane Mbengue, moom mi nga xam ne moom moo jiite wàllu social bi. Depuis si mat si suba ba tey ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi koy gis liggéey bu rafet bu am solo bu muy def, di accompagner ñi nga xam ne ñooy déplacé ñëw di maye deret, di accompagner ñi nga xamante ñoom ñooy ñëw tey fii nii di maye deret, en même temps ñi nga xam ne ñoom ñooy médecins yi. Te ce matin, Souleymane, ñu ngi gis yaa ngi dem dama ko ñëw. Gannaaw bu ñu gisee ñi ñaa ngi ñëw bu baax, ñu ngi lay nuyu bu baax amoo leen.
Waaw, auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum mbokk internet yi saan Firi Info yëpp rek, ñu ngi nuyu baax, di leen ziar, di ziare jëwriñ Omar Dramé ak sëñ Daouda Seye. Comme ni ko waxee rek, ñu ngi sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, biñ tàmbalee liggéey ba léegi mu ñëw bi amaguñ benn jafe-jafe, ndaxte waa hôpital teel nañoo ñëw, indi nañ jumtukaay yi ñu yittewoo woon yëpp. Gars yi ñu ngi ñëw par kenn kenn di maye deret. Wax dëgg Yàlla daal, sëñ Omar, amaguñ benn jafe-jafe ak gars yi, amaguñ ko waa hôpital, ndax bu ñu xëyee ba léegi daal ñu si liggéey bi.
Jërëjëf jërëjëf. Ndax nit ñi ni ngeen soxla si nit ñi, ndax ñu ngi ñëw, respecté neen ñëw bi wala des na, ñëw bi ñëw na wala des?
Waaw, xam naa nag moom ñëw bi moom mën nañu wax ne ni ñu ko bëggee woon ñoom des, xaw naa des, bëggoon nañ gars yi gën a ñëw, waaye nag teewul ne ñu ngi ñëw nag. Waaye ne moo xam gars yi rek jamono ji lim tombeel ak Covid bi yooyu moo tax ñeneen ñi xaw a am kii, waaye teewul ne mbokk taalibe bi moom ñoom ñu ngi ñëw, moom mbokk taalibe bi ñëw. Waa dëkk bi nag dañuy bëgg chaque année ñu koy bàyyi xel, di ko ànd ak ñun, waaye day mel ne daal ñu fiy maye yëpp, boo xoolee waa kuréel bi rek la, ñoom ñoo ñëwagul daal.
Gis nañ ni tim ku maye dinañ la jox nga lekk lu mel ni sandwich wala li nga xamante ni moom mooy boisson. Ñu jox loolu, ndax loolu tim lépp yem na, yanu na maay wala am na tuuti ay manquement par rapport, ndax ba tey tim si côté boobu tamit, ndax en tant que commission sociale nga jiite ko, ndax autorité yi yow ñu ngi lay soutenir, di lay jàppale ci li nga xam ne moom mooy sa rôle fii nii?
Waaw, loolu tamit moom boo seetloo biñ ko njëkkee def fii, ndax lii yàgg nañ koo def, biñ ko njëkkee def ñun ñoo ko jaayante woon, ñun waa social suñu bopp, xam ne dañoo woo waa hôpital rek ñu ñëw, ñun ñoo jël lépp, ñoo ko jël en charge. Biñ demee ba si yàgg nag, si la waa hôpital commencé di si dugal seen loxo, di si jàpp. Hôpital bu Koungheul moom ñu ngi siy jàpp, waaye nag comme autorité dëkk bi moom ñoom feeñaguñ ci liggéey bii nii.
Bi mooy ñaateelu édition bi?
Bii xam naa ne.
Wala depuis bu moo ëpp ñaar raak bu ñu ko jàppee ba.
Ñaar rakk yi def nañ ko nag ay ñaar yoon, ñetti yoon, doo ko commencé don de sang bi. Te ñaar rakk instant bi mi ngi ci 21e édition. Kon daanaka don de sang bi buñ ko xoolee 15 yi moom war naa tegal wala mat ko sëkk.
Yow maye nga deret?
Waaw, maye naa, yàgg naa ko.
Lan moo ñu firndeel?
Waaw, li ko firndeel mooy am naa sama carte, mu ngi nii.
A plus.
Waaw, sama groupe sanguin A plus la. Waaw, sama groupe sanguin A plus la.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
Waaw, te sëñ Omar Dramé, xanaa li ñuy leeral mooy commission sociale bi, liggéey bi yemut rek si ñaar rakk yi. Ndaxte ni nga gisee liste bi gars yi yore, ñoom hôpital Koungheul suñu demee ba am jafe-jafe, dañuy xool liste bi, sa contact mu ngi fa, sa groupe sanguin mu ngi fa. Buñ cas urgent amee, dañuy xool foofu rek, oot ko oo kooka, kooka jóg dem sauver malade boobu noonu. Nga xam ne liggéey bi liggéey bu wéy la ba Xam nga am na suñu mbokk taal yoo xam ne tey sax mun ñoo maye, parce que bi ñu maye woon ak léegi yàggul. Moo tax tey mun ñoo mayewaat. Soo mayee, il faut nga toog 3 mois pour mën a mayewaat.
Jërëjëf sëriñ bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Omar.
Ñu bàyyi la nga ànd ak sa gars yi continuer liggéey bi.
Waaw, jërëjëf, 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 ñu ngi sant bu baax ak kontaan nañ taw.